Laka bi nicmatika alayya wa abu'u bi dambi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa anta. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jamici al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamica alxaajati wa tutahhiruna biha min jamici sayi'ati wa tarfacuna biha cindaka acla darajati wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamici alxayraati fi lxayaati wa bacda almamaati. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ceeñaram ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xaalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allah, sunu yeneen sang yi duñu leen fàtte, ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Ki àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi Sëriñ Abdullahi Sàmb jëwrin moo fi féete. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ni nu ko tàmbalee seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen baaxoo koo séq ak nun àjjuma ju jot bu 10 waxtu jotee ci la ñuy ànd ak yéen incha allahu, dem ba 11 waxtu tegal 30 minute. Waaye bu nu eggee, bu nu doxalee luy tollook waxtu boori 11 heures, danañ leen ubbil antenne bi, ngeen am jàpp ndalu mën a jokkoo ak nun ci direct bi. Bu boobaa incha allahu Sëriñ Abdoulaye Samb jëwriñ moo leen di ubbil antenne bi. Yéen a ngi koy jaare ci serveur vocalu rajo Jant bi, mooy bi ngeen miin, 88 628 13 37. Incha allahu danañ ko fàttali buñ ca tolloo. Di siyaare ñëpp nag ci koor gi, di ñaan ci sunu boroom mu nangul nu te nangul leen. Li ci jot a jàll, Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye li des it Yàlla na Yàlla yokk tawfeexam ci nun ba nu mën koo sellal, man koo sellal ba mu mel ni mu ko bëggee. Loolu du lu jafe ci suñu boroom. Ba tey waxoon naa leen ne téere min wasaaya Cheikhul Xadim dana yàgg ci sunuy yoxo incha allahu. Ba léegi foofu la nekk di indi ay dénkaane yoo xam ne du waxi kenn, waxi Sëñ Tuubaa la radiyallahu taala anhu. Boo amee nag jàpp ndaluk mën a toog nitu Yàlla ko toll ni moom di wax ngay dégg, ah, loola xéewal la, xéewal la. Te li nit ki wax ci ak dundam ak lim bind bàyyi fa yépp ci ab dënnam la jóge. Li nit ki wax ci bi muy dund laa ne bu fa jógee buy jee boroomam yem bindoon bàyyi fi moog yam doon wax nga di ko dégg ñooy lépp ci ab dënnam la jóge. Kon ba tey noo nga foofa. Tey dañuy dem ci xëtum 102, 102, silsilatun min samaraati rawda raqmu 7 min wasaaya Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu. Foofa am na fa nasiha boo xam ne nasiha yi ëpp ci jàlloon wesar bariwu ci, yi ci ëpp way la. Bii nag moom wesar la, bii moom wesar la, macha allah. Wesar mooy safaanu bu way, bi moom kenn du ko daaj, dañ koy juri noonu rek. Waaye li tax ma tànn ko ci jamono jii nag, waxtaan wi ci koor la jëm, waxtaan wépp ci weeru koor la jëm. Ngëneel la ak nuñ ko war a waaje ak ni ci jaam bi jullit war a góorgóorloo ba màng ci aw yiwu bare bala mu ko romb. Yooyu la ci Sëñ Tuubaa yi soññee, moo tax ma ne woon nañu ko indi. Xam nga moom jaamu Yàlla yépp la fonkoon, daa ko def ci defin woo xam ne ka cay teg bëtam dana fonk jaamu Yàlla googa, ndax na ko Sëñ Tuubaa Yitte ju ko Sëñ Tuubaa di jox mu di ko gis, nay julli, nay koor, nay asaka, nay jaamu Yàlla gum man di doon. Boo jaxasoo ak Sëñ Tuubaa wala nga xam dara ci histoire am, da nga xam ne jaamu Yàlla yépp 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 la joxoon yitte. Jaamu Yàlla yépp la joxoon yitte. Bu dee ci koor gi nu nekk, Cheikh Ahmadou Bamba weeru koor wu masaana jot fekk ko ci biiru njabootam, guddi gu njëkk ga nga xam ne ca la ni yéenee pour woor weer wi, guddi googa lay dajale njaboot gi buñ jullee gee ba noppi mu waxtaan ak ñoom. Waxtaan wa wuy suut soññe, xamal leen ne weeru buur bi ñëwati na. Képp koo xam ne mën ngaa boole li la war ci weer wi muy woor ko, mën nga ko boole ak liggéey bi nga yore ci kër gi, nee na nuurun ala nuuri, am nga ci ndigal. Waaye koo xam ne mënoo boole woor ak lañ la doon defloo ci kër gi, Sëñ Tuubaa day wax ne deflootuma la dara fekk koor gi di jàll, deflootuma la dara. Loolu nag liñ ci war a jànge bari na. Sëñ Tuubaa nee na bu weeru koor teroo, lépp lum la doon defloo boo ko mënta boole ak koor gi, Cheikh Ahmadou Bamba nee na deflootu la dara ba fekk koor gi jeex, ndax am nga ndigal lu la doy, te ndigal loolu moo mag ndigal yépp, muy ndigalul sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Noonu la ko daan waxe weeru koor wépp wu teru fekk ko ci njabootam. Noonu la koy waxe ñi nga xam ne dañoo nekkoon njaareem te bari woon ay tànk ci kër gi, di fa dem di fa liggéey, di fa yëngut, wala ñu fay dem di fa barkeelu. Ñooña dégg nañ ba tàyyi lii ci làmmiñu boppam. Kon loolu noonu la ko doon waxe bi muy nekk ci sunu biir. Bi mu fi jógee it, bi mu tàggaloo ñu nit wuy ji boroomam, wax jooju mi ngi fi des. Ndax moom kat ba mu fi jógee yàggut, ba fi mu ne nii bariwut, waaye am na ñu fi des ñoo xam teg nañ ko bët. Waaye képp ku am 50 at toog nga ba tàyyi koo xam ne yore nam xelam mu ne jar toog ak Sëñ Tuubaa mu yox muy dégg. 1927 ak léegi 100 at yi mën naa manqué wala mu yéesul tuuti, waaye tegagul dara ci maanaam ci taarix boo mën a jël na. Kon bu dee weeru koor noonu la ko fonke woon. Xoola julli lim ci def ci ay kiimaan ci yu yéeme. Xoola aj Makka, amutoon ak jàppandal ngir dem ci, waajoon na ba jekk, ami gàllankoor yoo xam ne sharia nangu na ko, waaye dénkaane woon na ko, yeble na ñu defal ko ko. Loolu mooy sharia. Bu dee asaka mii mësta dañ di ko génne, waaye njàngale mi gën a fës ci asaka, xam nga ne koo xam ne nit jóge na Ndakaaru ñëw fekk la njaareem ne dama la dégg rek bëgg la dajanteeg ma génne samay asaka ma indi ci ngir jox la ci, yéene la ci. Kuñ wax loolu nga xamal ko ne ko sharia kat daa bëgg dëkk bu nekk lañ fa génnee ci asaka ñu jox ko waa dëkk ba. Xanaa dara xew feneen loo xam ne jaay yële ñu bëgg leen a jàppale, te fii dara xew, fii jàmm rek a fi xew. Kon asaka ji moom da nga koy delloo ba fa nga ko génne woon nga joxe ko. Loola Sëñ Tuubaa def na ak tiijaan bu jóge woon njaareem, bu jóge woon Ndakaaru ñëw ba njaareem di ko siyaar si, amit mbir yum ko doon wax ngir mu ñaanal ko ci. Waaye wax ja lépp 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 am njàngale la, lépp tawhid la, lépp sharia la. Kon weeru koor wii dénkaane bi moo ko defoon, waxtaan wi moo ko defoon, ñu bind ko bàyyi ko fi, ñu di ko fàttali sunu bopp ak mboolem taalibe yi. Nee naa la wesar la, nasihatun naafiatun moom lañ ko tënkee, nasihatun moom lañ ko titré, nasihatun naafiatun. I'lamu anna al maasiya Manhiyatun fi kulli shahr wa wukkida nahyu fi shahri ramadan. Loolu mooy xam leen ne mooy Yàlla yi dañ koo tere ci weer yépp, waaye nag tere ga day feddiliku bu weeru koor jotee. Loolu mu leer naññ. Mu ne wa an baadi al ulama anna yawma alxiyaamati yu'ta fiihi bi abdin wal malaa'ikatu yadribuunahu fa yataallaqu binnabii sallallahu taala alayhi wa sallam fa yaqulu maada dambuhu fa yaquluuna adraka shahra ramadan fa asa llaha fiihi fa yuridu nabi sallallahu alayhi wa sallam an yashfa'a fiihi fa qiila lahu ya Muhammad inna xasmahu ramadan fa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam ana bari'um mimman xasmuhu ramadan. Loolu mooy nettali bu njëkk bi. Sëñ Tuubaa nee na mooy Yàlla yépp dañ ko tere ci at mi yépp, ci weer yépp, ci bis yépp, waaye ci weeru koor lañ ko gën a tere. Mu ne nettali nañ ne bu bis penc jotee danañ indi ab jaam, malaaka yi di ko diri, di ko duma. Mu gis yonente bi laxasu ci moom. Bam laxasoo ci moom, yonente bi mel ni ku ko bëgg ràmm. Ñu ne ko ah yonente bi, yow day kii ngay bëgg a ràmm de weeru koor la amal affaire. Yonente bi daal di ne man kat duma séq dara ak ku amal affaire ak weeru koor. Gannaaw weeru koor la ko séqal, gannaaw weeru koor la xotti war maam, man génn naa ci. Nettali boobu loolu lay nettali. Ndekete yonente bi li muy am cir ci Yàlla mënta ràmm koo xam ne dafa jalgati woon àqi weeru koor. Lool boobu nettali la Seex Ahmadu Bamba njëkk indi ci dénkaanem bii. Lu am solo, muy lu mat a sóoraale. Maa ngay wéy. Wa xukiya anna majusiyan ra'a ibnan lahu yaakulu fi nahaari ramadan bi xadrati almuslimin fa darabahu wa qaala lima laa xafidta xurmata almuslimin fi ramadan fa maata fi dalika al usbuu fa ra'aahu aalimu albaladi fi nawmin wa huwa fi aljanna wa qaal alasta kunta majusiyan qaala bale walakin lamma xadarat wafaati akramani llahu bil islaami li ixtiraami shahra ramadan. Subhaanallah. Net xisab ñaareel bi Sëñ Tuubaa andi ci dénkaanem bi, nee na nettali nañ ne benn majuusi koo xam ne gëmul diine, gëmul benn diine, gëmul Yàlla, gëmul benn diine, waaye dëkkoon na ak julli ak i jullit, te it amoon na xel, doon na rafetal si aw nekkinam ak nit ñi. Ba wenn weeru koor jullit yi tamit nañ woor, doomam bu ndaw di lekk ci biir ñi woor. Nee na mu daal di koy woo, daal di koy talaata, ne ko yow lu tax ngay lekk ci kanam ñi woor? Xanaa doo wormaal koor gi, doo wormaal sun mbokki jullit yi? Xale ba daal di dugg ci biir néeg ba. Ca fan yooya Yàlla dogal majusi boobu daal di faatu. Ba mu faatoo, benn boroom xam-xam bu am kasfu, Yàlla won ko ko ci ay nelawam, mu nekk aljana. Mu ne ko waaw, xanaa du yow yaay majusi bi, yaay ki gëmutoon benn diine, ki gëmutoon Yàlla? Mu ne ko ah kay man la de. Fii àjjana looy wut fi? Mu ne ko waa mana de, waaye bi ma balaa may faatu Yàlla dama baaxe ma gëm Yàlla, gëm diine ji. Kon majusi ya tuga moom tàkkoo na ak moom, dem na. Loolu nag nee nañ ma li ko waral mooy sa doom joojee nga talaata woon, daal di koy gëdd, wax ko mu dugg ci néeg bi, ndax suñ mbokki jullit dañoo ne ci koor, te ku ne ci koor waroo lekk ci wetam. Nee na loolu ma def noonu ma doxalee ak sama doom jooji ngir warmaal weer wi, ngir warmaal mbokki jullit yi, loolee moo tax sunu borom daal di may baaxe ak gëm, Ma tuub dugg ci diina ji balaa may dee, mu daal may dugal aljana, radiyallahu taala anhu. Kon loolu ba tey ñaareelu nettali la lu am solo. Sëñ baa ngi wéy, mu ne: wa qaala sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak: abwaabu samaai wa abwaabu aljannati tuftaxu li awwali laylatin min ramadan, fala tuxlaqu ila axiri laylatin minhu, wa laysa abdun yusalli fi laylatin minhu illa kutiba lahu bi kulli sajdatin 1700 xasana, wa buniya lahu baytun fi ljanna min yaqutatin xamra lahu 70,000 baabin, li kulli baabin misraaani min dahabin muwashahin min yaqutatin xamra. Ñu taxaw foofu. Mu ne Seydina Muhammad ci boppam moo wax ne àjjana day ay buntam dañ koy ubbi ci guddi gi njëkk ci weeru koor. Seydina Muhammad mooy wax, moo joxe boobu xabaar. Nee na bu ñu umee koor dañuy ubbi bunti àjjana yépp, deesu ko tëj ba kere koor gi di jeex. Kon ubbi googu wéyal ko ci biir weer wi wane na yërmaane ju Yàlla am ci ñiy woor ñépp. Yomb gu dem àjjana dana ko gën a yomb ci ñiy woor ci weeru koor wi, danañ ko ca dégge. Am na sax yeneen wax, yeneen xadis, yeneen wax yoo xam ne dañ cey boole ni ñuy tijjee bunti àjjana yi, noonu la ñuy tëji bunti sawara yi. Ba tey loolu bokk na ci ngëneelul weer wii nu nekk muy weeru koor. Nee na jaam bu ci julli, bu ñuy wax julli nag ci weeru koor, farata yi taxut, naafila ya ca nit ki coobarewu moo tax. Nee na ab jaam du ci julli ci guddi gi ay rakkay yi muy neexale sunu boroom, ndare bu dañ koo bindal ci sujjóot bu nekk 1700 yiw, tabaxal ko ci ak kër ci àjjana, kër gu rafet goo xam ne la fa war a am lépp ci luy waral mbég dafay am. Kër gu yéeme, kër goo xam ne ku ko xool xoolaat ko. Mu ne su wooree ci bis bu njëkk bi, dañ koy jéggal ay bàkkaaram ila axiri yawmin min ash-shahr. Noonu lañ koy toppe, di ko ko toppe ba bis ba mujj ca weer wa. Te it day nekk kafaara ci moom, ci mbooleem bàkkaar yu mu defoon. Kon Ramadaan, weeru koor, nit ki war na cee profiter ngir fóotaat boppam. Dañ koy defal ci bis bu ne bu mu woor. Bis boo woor bu nekk danañ la defal ab pale, defal la ko ba mu jekk, ñu teg ko fa di la xaar. Ab pale ci àjjana. Pale boobu day yéeme yéeme lool. Nee na pale ba lahu 1000 baabin min dahabin, buntu ya wursu lay doon te day bari. Te it bis yooyu ngay woor ci weeru koor wi, bis bu set ay malaaka dañuy taxaw yu bare bare bari di la jéggul sa borom. Wastaxfara lahu 70,000 malak min xudwati nahaari ila an tatawaara bil xijaabi. Bu jant fenkee, malaaka yi dañuy toog, 70,000 malaaka dañuy toog di la jéggulul Yàlla ba kere jant bi di so. Loolu yiw wu baree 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 bare, tuyaaba ju baree baree bare moom la ci ki woor di jële. Nee na sujjóot bu nekk bu mu sujjóot ci guddi gi wala ci bëccëg gi, dana ca am ak garab gu naat gu sëq, garabu furwi gu naat gu sëq, goo xam ne ker ga rek dafay yaatoo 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 yaatu ba 1000 at aw fas da ciy mën a daw ci ker gi te du ko jeexal. Googu ker kenn xamul nu mu toll. Kër goo xam ne garab ya fa nekk rek, ker ga yaatu naa yaatoo yaatu ba aw fas man faa daw 1000 at te du ko jeexal. Waa kër ga nu muy toll? Kër ga nan lay toll? Yàlla rek xam.
Mu ne ba tey jële nañ ci salawatullahi wasalaamu alayhi wa anhu alayhi bi alihi wa sahbihi assalaatu wassalaam: ida stayxasa almuminu fi shahri ramadan wa taqallaba min jambin ila jambin wa dakara Allaha taala, yaqulu almalak: xum yarxamuka allahu. Fa ida qaama yadcu lahu alfiraash: allahuma aatihi alfurusha almarfuata fi ljanna. Wa ida labisa sawbahu yadcu lahu: allahuma aatihi xulal aljanna. Wa ida labisa naclahu tadcu lahu: allahuma thabbit qadamahu ala siraat. Wa ida tanaawala al inaa yadcu lahu: allahuma aatihi akwaab aljanna. Wa ida tawaddaa yadcu lahu almaa: allahuma tahirhu min aldunubi walxataaya. Wa in qaama bayna yaday llahi taala yadcu lahu albayt: allahuma nawwir lahdahu wa wassi alayhi xabrahu. Wa yanzuru llahu taala ilayhi wa yaqulu: abdi minka adduaa wa minna al ijaaba. Radiallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nee na jullit bi woor, bu fekkee yeewu na ci suba gi weeru koor, nelaw na ba yeewu, daal di jóg fudd, daal di tudd Yàlla, malaaka yi dañ koy ñaanal yërmaande ci Yàlla. Malaaka yi dañuy wax: xum yarhamukallah, jógal, Yàlla na la Yàlla yërëm. Su jógee, lal bi da koy ñaanal ne: Yàlla, Yàlla nanga ko may ca lali àjjana yu yaatu ya te nooy te neex. Su solee yéreem, yére yi ne: Yàlla, sa jaam bii, Yàlla nanga ko jox ca mbalaani àjjana ya. Su solee ay dàllam, dàll yi da koy ñaanal ne: Yàlla, Yàlla na nga dëgëral ay tànkam buy jéggi siraat ba mu yomb ci moom. Su fekkee jël na benn ndab wala benn kaas wala benn soto la, lu lum jël rek ngir wàcc, Yàlla day jox ndigal uti booba, bagage booba, mu ñaanal ko ne: Yàlla, Yàlla nanga ko jox ca koppi àjjana ya wala ca kaasi àjjana ya wala ca sotalay àjjana ya. Su dee jàpp, ndox mi muy jàppe da koy ñaanal: Yàlla, Yàlla nanga ko laabal ci ay bàkkaar ak i ñaawteef. Su demee ba taxaw fa muy war a jullee, néeg bi mu nekk di julli, da koy ñaanal: Yàlla, Yàlla na nga leeral bàmmeelam te yaatal ko. Yàlla, Yàlla na nga leeral bàmmeelam te yaatal ko. Bu agsee foofu nag ak mbindeefi Yàlla yooyu ko ñaanal yu bare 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 bare, tàmbalee ca lal bam tëddoon, dàll yam sol ak mbubb ma ak outil bi mu jël ak ndox mi mu doon jàppe, yooyu yëpp di ko ñaanal, Yàlla da koy daal di xool nag ne ko: yow sama jaam bi, man maay sa boroom, yow yaay ñaan, man maay wuyu, yaay ñaan, man maay maye. Kon ci yow rek la dese. Kon dafa mel ni jaam bi bu agsee foofu ci moom la dese. Yàlla xool na ko, nee na ko: Yow si yow sama jaam nga, ñaan moo la war, man maay sa borom, man maay maye. Ba tey loolu nga ne lu rëy la, saas la bu mag a mag a mag a mag boo xam ne képp kuy woor amee nga ko. Te lii mi ngi ci téere hadis yi Cheikh Ahmadou Bamba dajaleel nu ko ngir waare nu ko, ngir soññe nu ko, ngir ñu gën a fonk weeru koor. Xam nga ne moos ku dem ba dàll yi nga sol di la ñaanal, mbub mi nga sol, lal ba nga tëddoon di nelaw, ndox mi ngay jàppe di la ñaanal ndax jaamu Yàlla gi nga toll muy koor gi, kooku xam nga ne aw yiwam tuyaaboom bari na lool. Ku dem ba ay junniy junniy malaaka taxaw di la ñaanal njëggal ci Yàlla. Ba tey loolu ku ko xam war nga cee profiter, war ngaa gaaw, war ngaa njëkkante. Lii moo jar njëkkante, mbokk yi, lii moo jar njëkkante, lii moo jar course, lii moo jar xëccoo, lii moo jar xëccoo.
Sëriñ baa ngi wéy wa an sayidina Muhammadin sallallahu taala.